Maa ngi nuyu ñuy faral di seetaan. Ah, man micro bi bu nekkee c'est bon, xam mënu ma koo xam.
C'est bon.
Ñi seetaan na ko mën a xam.
Waaw, d'accord.
Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di santaat ñëpp, di gërëmaat daal. Di ñaanal réew mi. Maa ngi nuyu Dalinkoor Daaru Musti. Waaw, nee na ma daal gaa yi lay saaga yëpp, bu ngoonee buntu primature la ñuy rang, ñu compal leen ñu dem. Xaw ma nag loolu nu mu mën a demee noonu.
Ah bon?
Lu doy waar la nag. Waaw, loolu moom lu doy waar la.
Moo la ko wax.
Waaw, nee na ma gaa yi lay saaga nii, bu ngoonee boo leen rombee buntu primature ña nga rang di joxe vidéo yi. Ma ne ko ah, loolu de yéeme na. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar.
Maam dañ leen di saaga loolu ñu leen di fay.
Ah non, ministre Khady Diène Gaye moom, li booy passé fi def moo leen ko sant. Moo ne leen woon envahir des plateformes na riir a riir. Waxu leen dem leen wuti liggéey de, liggéey de. Da leen ngeen dem ci plateforme yi, Twitter, WhatsApp, Snapchat, na riir a riir.
Est-ce que wax ko woon pour mu dem wane seen i ay liggéey?
Ah, xaw ma de, yow daal yaa xam noo koy kii. Man daal na riir a riir moom xam naa ne wax na ko. Yow nag comme yaa mën a luqarti lañ jam.
Non, dama ne est-ce que.
Waaw, yow yaa xam, parce que man daal ni mu ko waxee daal, xam nga bu ne leen dem leen ngeen liggéey yi, bàyyi réseau yi, wàññi réseau yi, liggéey yi, mais dana leen envahir les plateformes na riir a riir.
Ngeen fësal li ñuy liggéey peut-être.
Ah, xaw ma de, man daal loolu wóoruma. Yaa koy xool noo koy lijjante. Xam naa ne ci nga bokk. Est-ce que recevoir la woon?
D'accord. Alors.
Da ngaa kale.
Le contrainte par corps bi nga xamante ni avocat wu famille Ndiaga Diouf ñu ngi koy demandé, noo ko gisee? Parce que boobu ba léegi jàpp nañ ni Barthélémy Dias joxu leen dërëm.
Waaw, loolu xam nga yoon moo ko prévoir. Yoon moo prévoir bu la condamné teg lay amende. Ne la amende yi da nga ko war a fay. Noonu lañ ko gisee ci Barthélémy Dias, noonu lañ ko gisee ci Sonko ak Mame Mbaye Niang. Comprendre nga? Di amende yoo xam ne dañ lay sàkk pour nga fay ko. Sonko nee woon na joxewul 10 dërëm, Barth nee woon na joxewul dara. Voilà, léegi nag ñu xool rek comme mbirum yoon la moom yoon. Xam nga du man maay dem di tëj compte jàmbur ak di ko ubbi wala ñun. Yoon mooy xool ndax ñii war nañoo mën a fay wala ñoom waruñoo fay. Avocat yi nag yoon lañ dem kalaame, nañ xaar yoon rek ci yoon def. Loolu moom mënuma cee sori, wax dëgg Yàlla.
Li ci yoon def, mais dama gis na ci ñu bari, en tout cas ci Pastef ñu bari sax ñu ngi wax ay révocation Barthélémy Dias. Waaye nag muñ ko bu ñu sukkandikoo en tout cas ci xibaar yi ñu mën a jàpp de manière officielle, te loolu sax lañ xalaat ni moom mooy yoon. Su demee bay am rek, nekkul premier ministre moo koy def wala membre nangam wala nangam, président de la République Bassirou Diomaye Faye moom mooy habilité pour révoquer ko. Barthélémy Dias wala def point de presse ci kanam. Révocation Barthélémy Dias bu ñu ci eggee ndax daf lay bett?
Barth, kan moo koy révoqué ci mi? Kan moo koy, maanaam ci ban motif nga koy révoqué ci mairie bi?
Moom dañ ko daan ah.
Ci délit. Délit nañ ci révoqué maire.
Non, pas ci maire bi. Xam nga dafa am benn article bu ñuy wax article 135 du code général des collectivités territoriales. Bi nga xam ne depuis 2013 la nekk en vigueur. Code bi nag dafay wax ni bépp conseil municipal condamné, conseil wala maire condamné pour crime, sa révocation est de droit.
Waaw, crime. Barth délit la, kon kay yow tëj nga affaire yi. Mën nga laaj leneen. Jeex na yow, waaw, lépp jox na tàbbi ki.
Mais li ma si jaaxal mooy damay gis ni en tout cas ñu bari dañuy excité wu, am benn excitation ci nañ ko jëlee maire bi, nañ ko
Les ennemis de Barthélémy Dias ak les ennemis de Ndakaaru. Ndax nag xam nga ku nekk Dakar moom kenn laam-laame ne Barthélémy Dias mu ngi liggéey, loolu moom amul laam-laamee. Kon ñooñu ay ennemis Ndakaaru lañ, ay layi cëpp lañ, dëkkuñu fi, xamuñ fuñ ca àll ba lañ jógee, ni Ndakaaru mel neexu leen, ñu bëgg ñu jële fi Barth teg fi benn koo xam ne xamutub liggéey. Mais yow yaa ko wax crime, wax ji nag faranko laayu na.
Mohamed. Bon, si li ma lay laajaat ba léegi damay taxaw foofu parce que tamit xam nga Barthélémy Dias aussi, maa ngi dégg doon nañu dégg Ousmane Sonko doon ko wax ni waxoon naa Bassirou Diomaye Faye, waxoon naa président mu ñu caytu en tout cas affaire li nga xamante ni mooy affaire bourse yi. Ba sax am na suñ ko ma fi invité barki démb appel vidéo, mu ne am na lu bari lu ma xam ci affaire bourse yi, maanaam bourse fictif yi. Te Barthélémy Dias ñëpp xam nañu affaire bourse yi daf ci faral dimbali waa Ndakaaru, mais dañu ñun dafa am ay njuñ njaaj yu làqatu ci biir, dañu ko war a dem caytu ko, nangu mairie bi ci loxoom.
Ki nga invité woon noonu day fen. Xam nga tax muy fen? Loolu rapport a koy wax. Ku ko wax rek day fen ak ku mën a doon. Rapport daal mooy dem seet mairie bi ne ah, gis naa mairie bi, gis naa fi ay lii ak lii ak lii, ñu yóbbu ko justice, justice dëggal baa mu weddi. Kon kooku nga dalal daal pour gàttal day fen. Ab fenkat la daal bu bëgg bës. Na leer. Dama bëgg gars yi ñu bàyyi institution yi ñuy fenal. Loolu nañ ko jël teg ci suuf. Parce que maa leen gën a contre, mais tant que rapport ñëwul tudd nit, du ma la tudd, parce que dañoo am ñu fi teg ñoo xam ne ñoom ñooy dem di saytu këru liggéey ministère bu ne daa am ñuy dem di ko saytu. Bu ñu saytoo gis ne lii njublang la, ñu ne lii ak njublang la. Comprendre nga? Kon nag mbir mi nañuy bàyyi ba Rapport génn wane ne mbir mii am na. Mohamed kat mbir mi lii lay waroon jënd, léegi lee la ko jëndee, def na ko ci poosam, ñu lijjanti loolu. Wala mu ne ah, ni mu ko yore woon mairie bi kat lii lu baax la, ñu félicité ko, ñu tàcc ko. Lii lañ mën a wax, waaye dem toog fële rek taal sa caméra ñu dalal la ngay non ça va.
Mais est-ce que buñ sukkandikoo ci lu Ouzin wax, nekkul li naar bu ndaw bi wax ca xayma ba la ko déggee? Xam nga dégg nañ ci campagne bi Ousmane Sonko génn ne xam nañ ni mu nekkee ci mairie bu Ndakaaru, bourse fictive ak yeneen ya ca aju. Est-ce que du peut-être ñoom am nañu élément bu dëgër pour mën a avancer loolu?
Waxi Ousmane Sonko moom, ku ci sukkandiku moom say wax la, yow la engagé. Man waxi Ousmane Sonko du ma ci sukkandiku, du ma ci dóor sama doom.
Lu tax?
Doyu ma ay waxam ma doyul, ndax nag daa yàgg a wax muy deñ, te man nag jikko boobu laa yor de. Boo ma waxee mu deñ, pareel loo ma waxati du ma jaral sax vérifier. Ah, xam nga vérifier mooy li nga wóolu ngaa wóolu ngay vérifier ji. Loo ma waxati rek damay classé ni du dëgg ba keroog may am xibaar dikkal ma ne dëgg la, waaye du ma ci nekk sax ci sonal sama bopp di vérifier ci loolu, coono la. Te nag daa yàgg a wax, ñu dem ba ci biir wax ja deñ. Xam nga ku la wax am na compte bu am 1000 milliards ba léegi kenn waxatu ci, fàtte fàtte lu nekk ne bu la waxee leneen yow tamit jar na nga toog xaar, jërul yàq deru jàmbur comme ça. Ousmane Sonko moom ay waxam jërul yàq deru jàmbur, nañ bàyyi rek. Am na code de contrôle yi fi nekk, mën nañ seen liggéey. Ay kii ñoo fa nekk nag, ay magistrat ñoo fa nekk, mën seen liggéey. Bu ñu jël liggéey bi di ko def ci plateau des télévisions, kon bu yàggee nañ tas Cour des comptes, tas IGE, tas cour yi fi nekk yépp, di def audience yi ci plateau yi, te loolu taxul ñu toog fi. Nañu bàyyi caaxaan yeeg tappale yi tamit.
Mais Déet, mais sa genre gi looloo tax ñuy toog di càmbar actualité. Bu dee actualité jib na, ñu wax ci seen xalaat, peut-être ñi leen di déglu am ci benn appréciation.
Waaw, actualité bii nag wax naa ci sama xalaat, te xam naa ne ñi koy déglu te nekk ay nit dinañ xam ne kii li mu wax mooy jaadu, mooy nañu bàyyi code de contrôle yi di saytu. Suñu saytoo génne rapport yi teg, ñu jël rapport yi sax ñun waruñu ci sukkandiku ba jiiñ nit de. Justice mooy xool rapport bi dëgg la wala du dëgg. Bu ñu paree ñu doogu lijjanti ba xam lii. Sànq ubbi nga benn point bu am solo, mooy ñi nga xam ne dañu am liberté provisoire par damambalu kilifa nii ci la bokk. Kilifa mi dañ ko war a yóbbu àtte ji mbirum suñ mbirum visa yi.
Moom kañ bëri na boo doon lim moom.
Waaw, moom
Waaw, mais bu la seppi kilifa joxoñ, mais Bougazelli ci la bokk.
Waaw.
Bougazelli fi la ko jàpp. Flagrant délit.
Ak ñu Bougazelli ngaa ko beleen de kilifa, ñooñu ñëpp ay liberté provisoire rek.
Guy Marius Sagna, est-ce que amul?
Ak Guy Marius Sagna mi ay liberté provisoire, ñoom ñëpp loolu la dañ leen war a yóbbu àtte ji leen. Régler seen cas mu jeex. Loolu kay moom nañ maasale mbir mi nag, waaye kilifa ci ëppale moom. Visa. Allah.
Mais ci yoon ni muy doxee nii, ci yoon ni muy doxee nii ak liy yoot, man en tout cas ñenn jàpp ne ni Barth bis bu ñu ko jëlee ci maire bi rek, Ndakaaru moom dinañ am.
Nooy jëlee maanaam yow, maanaam xam nga wax yu mënul nekk.
Non, mais bu ñu lancé ay audit ci biir maire bi, gis ni am na ay njuñ njaaj.
Waaw, loolu da ngay dem tribunal. Bu tribunal dëggal ne am na njuuj njaaj. Bu tribunal dëggalee ne njuuj njaaj am na fii te amul benn rapport, maanaam da ngay yóbbu waa IGE nga yónni, ñoom ñooy dem xool mairie bi lu fa ne. Suñu paree ñooy indi rapport. Rapport boobu ngay jël jox justice mu àtte. Tant que nag justice àttewul définitivement, mënoo dara ca mairie ba. Caaxaan baaxul. Ma ne dañoo bëgg a auditer mairie. Maire bi mooy ki doon wax Abbas boo lekkee xaalis bi yaa tey. Problème mu ngalaxam yi déggoon nañ ko. Nañ jël dossier bi, nañ jël rapport boobu yóbbu ko, ñu réglé ko. May mun a jéey, may mun a jéey ngalax bi, problème mu ngalax bi 2022, waaw. Coow li ne woon kur de.
Ngalaxu lan la moom?
Ngalaxu maanaam ngalax chrétien su ñuy def seen kii nu mu def sax seen pak xaw ma Noël ak yooyu. Ngalax yooyu.
Xaw ma la si defoon?
Ah, ñu ne xaw ma ngalax yi da ci ñaata million la waxoon lañ ci dugal ak yooyu. Xeet googu daal la moom. Xam naa bu ñu ko lijjantee nañ ko gis. Léegi nag na leeral bu ne fu mu dugg. Mu àndaw ngalax bu saf Xanaa ngalaxu département de Dakar yëpp la.
Yow amoo si dara lu la leer?
Xanaa département Dakar yëpp la maire bi doon ngalaxal. Non, da dëgg dëgg ngalax yi seer na.
Dafa am njuuj njaaj wala?
Waaw, loolu da lañ wax. Léegi nag loolu moo jar a saytu nag, xool ko ba xam. Bu leeree nga doo ko dem wëri mairie jàmbur yi. Mairie bi ci sa wet kay, yow ki nga xam ne sa lii la, sa employé la, moom nga gën a mën a saytu ko keneen. Mbir mi nay tegu ci yoon rek, Mohamed, nañ koy teg ci yoon rek par ordre.
Mais ni muy dox nii, sa xel daf ci dal wala situation?
Tey man
justice dafa am looy tiit wala dafa am looy
Non, régime bi moom wóoluwuma leen ci benn dossier.
Xam nga lu tax?
Benn bu ñuy teg bu ma leen wóolu amut.
Lu tax loolu?
Loolu confiance nag Yàllaa koy def ci nit. Su ma la wóoluwul, wóoluwuma la. Parce que dañoo yàgg a wax muy deñ, di jëf muy deñ, te amuñu transparence, amul ci seen biir. Des fois Jean Baptiste day bind communiqué sax, Diomaye ak Sonko na yëguñu ko. Kon loolu sérieux amu fa tamit.